أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا شيخنا الشيخ أحمد بامبا، نفعنا الله ببركاته، آمين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا وبكلامي وبالإصارة اهد مريدا yatlubul inaara. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki lislaam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci gën gaa rafeti nuyoo, di leen ziyaara, di ñaanal a Cheikh Muntaxa Bachir Mbakke, yàlla na Yàlla yàggal ko fi ak mboolem kilifa diine yépp. Di ñaan suñ boroom weeru koor wi ñu nekk di weeru tedd, di weeru màgg, di weeru bari ay ngëneel. Ñu ngi ñaan suñ boroom nangul ñu bépp jaamu Yàlla guñ ci def, waaye taw féexale ñu ñu yeggale weer wi comme ni mu ko bëggee te ñu fekke ko ay at yu bari. Noonu la ñu ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi safoo site bii di Rafah TV, di ñaan mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci biir site bi, liñ ci bëgg ci liggéey ci Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla defal leen ko. Mbokk yi, waxtaan wi day ab fàttalente rekk lay nekk ci sunu biir ci Sëñ Tuuba ak koor. Ñun ñëpp gis nañ ci téere yi, dégg nañ ci mag yi ñu wax ñu Sëñ Tuuba ni mu daa dunde koor, waaye nag fàttalee day jariñ ab jullit, moo tax ñu koy fàttalente incha Allah. Fàttalente gii ñuy def nag dañ koo bëgg a def ngir ñaar yi rek. Benn, ñu xam ci Sëñ Tuubaa nu mu daa dunde koor, ñaara it ñu roy ko ca. Waaye dañuy bañ kenn dégg ab waxtaan wala ab soññee nga fettaxu rek mu jaar ca noppam ndeyjoor nga génne ca noppam càmmoñ. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dañuy bëgg objectif bi mooy ñu xam ni sëñ bi doon dunde koor, ñu roy ko suñ kemti leexi kàttan. Donte sëñ bi la ko Yàlla defal mënuñu koo def, mënuñoo am, mënuñoo jëf lam daa jëf, waaye nag ñu roy ko suñ kemti leexi kàttan. Sëñ Tuubaa koor, bala ñu ci ñëw, ñu tënk-tënk bu gàtt rek ci weeru tedd wu màgg wii ñu nekk di weeru koor. Weer yi bokk na ci ngëneel li nga xam ni am na ko. Yàlla bi mu nammee wàcce téere bi gën ci téere yi, daf ko wàcce ci weeru koor wi, sahru ramadan alladi unsila fihi alquran, bana aaya ba jeexe. Waaye inna anzalnaahu fi laylatil xadr, nga xam ne guddig laylatul xadr moo gën junni weer. Bi ko suñ borom tabaraka wa taala nammee jox xeetu seydina Muhammad, daf ko dëxëñ ci biir weer wi. Lépp rek nga gis ni suñ boroom, gis nga ni mu fonke weer wi. Bokk na ci suñ boroom ni mu fonke weer wi, saa bu dikkee weeru koor, guddi gu nekk Yàlla dina goreel ci safara lu tolloog 600,000 nit, guddi gu nekk ci biir weeru koor ba weeru jeex. Buñ demee ba guddi ga mujj ca guddi ga, ñu calculer, ñu xool li nga xam ni moom la suñ boroom jéggaloon ci mbooleem guddi yépp, ñu calculer loolu nu mu toll rek, ñu jéggale ñu tolaat noonu ci guddi gu mujj gi. Nga xam ne boo calculer rek 600,000, boo ko multiplier par 30 wala par 29, da lay jox 18 millions. Nga xam ne guddi gu mujj gi lu tolloo 18 millions moom la suñu boroom di goreel ci sawara. Kon weeru màgg la. Ni ko Yàlla fonke woon, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonke ko, ci loolu la ko Sëñ Tuubaa bëgge. Sëñ Tuubaa ak weeru koor, Sëñ Tuubaa amul woon sago ci weer wi, amu ci woon sago.
Daf koo bëggoon mbëggeel goo xam ne si jéggi na dayo. Daana wax naan sëhriya sëhru ramadaana wa rabih, sama weer man Sëñ Tuubaa mooy weeru gàmmu ak weeru koor wi, weeru koor ak weeru gàmmu, ñoom ñoo samay weer. Weeru gàmmu ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àddina, moo tax Seex Ahmadu Bamba bëggoon ko lool moom it. Boo xoolee am na xasida goo xam ne si mi ngi ko tënke sëhru ramadaana bisri. Allahu akbar. Sëhru ramadaan mooy sama mbégte man Sëñ Tuubaa. Beneen xasida goo xam ne si mi ngi ko tënke sëhru ramadaana sirri, mooy sama secret, mooy sama mbóot moom weeru koor. Bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi dina gën a leer insha Allah. Waaye bëggool ko bëggeel goo xam ne si daf ko daa tatagal. Cheikh Ahmadou Bamba daf ko daa tertu. Ci weeru rajab lay tàmbalee dugg saxbaan balaa ramadaan a ñëw, foofu la koy commencé waajal, di ko waajal wàccaay woo xam ne si wu yéeme la, ba mag ñi xam ni kii day am na ku muy wàcc, muy weeru koor. Nga xam ni bu saxbaan masaa dugg rek muy weeru baraxlu, sëñ bi day yokk soññe yi nga xam ne moom la daa soññee ci taalibe yi. Daañu leen soññ naan na ngeen gën a góorgóorlu dem ci sunu boroom, delluwaat seen boroom ci tuub, ci jéggalu, ci def ay jaamu yàlla, waaye di leen soññ ci bàyyi àdduna mu ñàkk solo mi ñu wan ko ginnaaw. Waaye daa soññee ci ñu moytandiku seytaane di nen ci sunu xol, ndax daana wax naa ne weer waa ngi ñëw de, weeru màgg ngi ñëw, weer woo xam ne si noon bi xam na ni dañ koy tënk, da ngeen ni wattandiku nag mu nen ci seenu xol, nga xam ni bu weer wa dikkee it nen yooyu bu tojtalee ci seenu xol da ngeen tàyyee lool ci jëf-jëf ju baax. Daana ci soññe bu baax a baax a baax a baax, ndax seytaane day noon bu doy waar, noon boo xam ne si yàlla daf ko kattanal ba ni sa deret di dawee ci sa yaram, ci aw yaram, ni deret di dawee ci aw yaram, noonu la seytaan di dawee ci sunu yaram. Waaye nag yàlla nañ ci yàlla musal, ku ci yàlla musal rek da nga ci mucc. La hawla wala quwwata illa billah. Bu ko defee Cheikh Ahmadou Bamba noonu la daa soññee mag ñi ci biir weer wi. Bu dikkee it saa bu ñu mësaa teertu weer wi ba gis ko, saa bu ñu ko mësaa séentu ba gis weer wi, daana soññee ci séentu bi sax, daana soññee ci séentu gan gi. Bu ñu ko mësaa gis, la muy njëkk a wax mooy képp koo xam ne si man ngaa boole liggéey biñ lay liggéeyloo ak koor gi, falilaahi alhamdu, nga boole ko. Koo xam ne si mënu koo boole nag, na bàyyi liggéey bi ma koy liggéeyloo. Xool Cheikh Ahmadou Bamba, na bàyyi liggéey bi ma koy liggéeyloo te dem weer, te dem woor weeru koor wi, ngir fonk gim ko fonk. Bëggul kenn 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 bëccëgu weeru koor mu lay gis ngay lekk wala ay ngay naan. Li koy gën a bégal weeru koor mooy mu gis la nga woor ci bëccëgu weeru koor yi, loolu moo koy gën a bégal. Li koy gën a merloo mooy mu xool la yow mi wóoroo. Moom Sëñ Tuubaa saa buñ masaa séentu weer ba gis ko it, daana wax naan buñ masaa séentu weer nee nañ foo toll ci kees gi, ci Buqaatul Mubaarak, foo toll ci biir kees da ngay kees gi da ngay dégg baatam, maa gan gi ñëw na, gan gi ñëw na, nañ wëlbati, nañ wëlbati pas-pas yi jëme ko suñ borom, di ko baamu. Ndax gan la goo xam ne si dañ ko war a teral, te am na nuñ koy teralee, xëy na dinañ ci ñëw léegi nii ci biir waxtaan wi. Waaye boo gisee xasida gi nga xam ne daf koo tënke fii sëhri ramadaani aami alsasin, boo xoolee foofu day mel ni day xemmem loo nit ñi weeru koor yi, di leen ci soññi. Boo gisee mu naan faada alladina xaafasu ala siyaam shahrun bihi uxliqa baabun li iyaam. Képp koo xam ne si fas yéene ngaa woor weer wi, képp koo xam ne si yaay góor-góor di woor weer wi, na nga xam ne da nga am ak texe ci sa boroom. Di wax naan coono bi nga xam ne yéen a ngi koy daj ci bëccëg weeru koor, wallaay bu ngeen àggee ci seen boroom ba mu leen di ganale, ganale googu ak wàccuwaay bi mu leen di jox mooy far mboolem coono boo xam ne si daa ngeen ko daj fii ci àdduna ci biir weeru koor yi. Nga xam ne buñ la woowoon ni la ndax mas ngaa, buñ la ganalee ba noppi ci jamonoy ganale ga banaa la ndax mas ngaa daj coono koor, da nga naan déedéet, masuma koo daj. Diyaafatul baaxi lalal jinaani tamhu ana athawmi bimtinaani, noonu la ko waxee. Daa bind ay xasiida, ay ñaan yoo xam ne si saa boo waree dog moom ngay wax.
Boo xoolee xam ne li man ahaana ni fa sumtu wa saaxali risxan bihi aftartu ba na xasida gi jeexee, loolu ab soññee rekk la ci biir weer wi. Bàyyiwu ci dara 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 dara. Ni mu ko doon dundee nag jéggi dayo lool, ndax sëñ bi ku tabe woon la, Sëriñ Tuubaa ku tabe woon la. Waaye weeru koor bu masaa ñëw day yokk ak tabam, day baawaan. Mag ñi sax dañ koo xamoon ba nit ki bu amee yenn yitte yi day bàyyi ba weeru koor, bu weeru koor dëgmalee da koy muñ ba weeru koor mokk sëñ bi. Daawul gàntal kenn ci biir weeru koor, daawul tëju, danaa wàññi ab tëjoom. Waaye it boo xoolee waa gànnaar buñ masaa ñëw ci weeru koor duñ nangoo delluwaat, dañuy toog ba weeru jeex. Ngir lan? Sëñ bi tab gi nga xam ne day yokk ci moom. Waaye it foo xool kanamam moom Cheikh Ahmadou Bamba bu weer koo dikkee da ngay gis mbég mi muy bérbéri, nga xam ne kii am na mbégte dëgg dëgg dëgg, nga xam ne kii am na loo xam ne si mi ngi ci moom te demagut, muy weeru koor yi. Waaye it bokk na ci ni mu ko daa dundee, taalibe yi nga xam ne dañ daa jàng alxuraan dañ daa digal ñu yokk durus mi. Taalibe yi nga xam ne dañ daa durus alxuraan dañ daa yokk, dañ daa soññi ñu yokk durus bi. Boo xoolee ñi nga xam ne dañ daa bind dañ daa soññ ñu yokk mbindum alxuraan bi, mbindum kaamil yi. Léeg-léeg mu jël kenn rek bindloo ko ab kaamil, léeg-léeg mu wàcc la ab kaamil ci ñaari fan wala benn fan kenn nit, wala mu boole aw nit wàcc loo leen ab kaamil. Lépp rek ngir dundal weeru alxuraan, weeru alxuraan la, muy weeru koor, mu dundal ko ci weeru koor yi, mu dundalaat ci alxuraan bu baax a baax. Lépp rek ngir roy na saa bu weeru koor masaa ñëw, Jibril day ñëw man ak moom ñuy nafarante alxuraanul karim. Noonu laa toogee mag ñi nag di leen leeral yenn max naa ci alxuraanul karim. Bal sax fonk gi mu ko fonkoon tax na ki daa jiite naafila gi muy taraawiix, ki ko daa jiite danga daa saytu xool ba xam ndax mokkalam set na wecc, ndax mën naa tajwid, ndax maxaariju xuruuf yi baax na, mën na koo génne. Loolu lay xool ci moom ba noppi doo ñu mu doog a mën a jiite. Moom it nag mu daa dundal guddi yépp, rawat na laylatul qadr. Bu ko defee Cheikh Ahmadou Bamba ak weeru koor, nganel gan yi nga xam ni ñoo daa ñëw ci biir weeru koor ngiru tabam, Sëñ Tuubaa daf daa waajal ay ndog yoo ay dog yoo xam ne si ay dog yoo xam ne si yu jéggi dayo la. Ay barigo la daa teg yoo xam ne si xeeti naan gu nekk ma nga ca, ay barigo yoo xam ne si xeeti naan yu nekk ma nga ca. Léeg-léeg sax muy gaslu ay teen bu weeru koor yi masaa dëgmal, muy gaslu ay teen ngir waajale ko weeru koor yi, di defarlu ay néeg, di defarlu basangu romb jaan yooyu di ko defarlu. Mag ñi nee nañ taal bi mëstu giim ci diggante boo xam ne si lu dul diggante boo xam ne si lekk daa xaraam, ngir ndog yi nga xam ne mi ngi koy waajal. Kenn ku nekk mu jox la sa wàccuwaay. Ñi nga xam ne ay sëriñ lañ, mu jox leen seen wàccuwaay ca wàllum ndogu la. Ñi nga xam ne ay ndoxandéem lañ fa, ñëpp dañ ko mujj xam ba dogo jotee day fees dell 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 ba jéggi dayoo. Ay mbana lañ daa taal, mbanay attaaya, mbanay kafe moom lañ daa taal. Duñ nangu mu gi mukk taal bi, toujours day tàkk ba kañ ba ñoo xam ni lekk araam na. Léeg-léeg sax ñu nekk ci xéewal gi bis yàgg sëñ bi génn di leen xool ngir dolli ci ñoom xéew, ngir dolli ci ñoom, ngir bu ñu gisee sëñ Tuubaa lekk gi sax ak mbég ngi muy àndal moom sëñ Tuubaa ak melokaan wi muy àndal ngir weeru koor yi day tax ñoom xool sëñ bi sax da leen gën a gënal lekk gi naan gi, lépp rek ngir dolli diyaafa gi nga xam ne moom lay defal ñi nekk foofu. Kon sëñ bi noonu la meloon ci weeru koor. Waaye it noonu laa yokke tagg yi mu daa tagg Seydina Muhammad ak julli yi mu daa julli ci moom. Boo xoolee ci weeru koor lim ci tënk ci ay xasida kenn xamu nu mu toll. Lu maa ngi xool diiwaan boo xam si Fuyuudaat Rabbaaniya yoo xam si dañ ko tënkee si Ramadaan, Mën na ëpp na 38 wala noonu lay toll. Yépp sëhru Ramadan la ko tënk. Léeg-léeg sëhru Ramadaani jam sasin, sëhru Ramadaani bal sasin, sëhru Ramadaani bishri, sëhru Ramadaani sirri, saalika sëhru Ramadan. Noonu la koy tënke moom Cheikh Ahmadou Bamba. Boo xoolee xasida gi di yaa xayra dayfin ak yaasal busaaraati, di xasida yu siiw, fa mu ko doon taalife di Maayomba, koor goo fa fekkoon, di koor goo xam ne si Sëñ Basiir nee na daf koo fekk ci ak ñàkk goo xam ne si jéggi na dayo, ci ak ñàkk goo xam ne si jéggi na dayo, ndax siddatul faqr laysa lahu fatilan wala naqir. Donte tubaab yi bi ñu ko jàppee am na yu ñu ko daa jox, waaye nangu koo jël, ndax suñ bi daanoon naa yeddi li muxnin karimin nafii samadi laa li darahima taati min solatini. Duma tàllal sama loxo ñi nga xam ni ñooy nasaraan yi di jël ay dërëm ci ñoom, waaye sama loxo maa ngi koy tàllal Yàlla mi nga xam ni mooy aji jariñe ji, Yàlla mi nga xam ni mooy moom la ñu jublu ñun ñëpp. Koor googu sëñ bi mi ngi tatagale gan gi ci yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi. Nga xam ni foofu danañ ci jànge jànge yu rëy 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 rëy. Xoolal, sëñ bi dafa mel ni dafa jëmmal weeru koor mu nekk gan goo xam ne si daa ñëw ci wetam. Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ñu mën caa jàngal ni yow mi nga xam ne yaay gën gi gan, ata dikke nga bil bisri ci ay mbégte, wal madadi ak mbaawaan ak ay xéewal yoo xam ne sa borom lay jóge. Gan gi nga xam ni moom nga am sa kër buy dikk, lu muy indaale? Dina indaale sërija. Weer wi nag sërija mooy bil al bisr wal madad. Gan boo ko amee ci sa kër, loo koy defal? Da nga koy dalal, jàll si ci néeg bi, tàllalal ko darab bi, jekk-jekk lal ko ngegenaay bi, ni ko toogal dallu. Sëñ bi ne noonu lay tatagale weeru koor yi: ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adati. Ñu ngi lay accueillir, ñu ngi lay dalal, dalal boo xam ne si amul limite, kenn xamul fu mu yem. Sëñ Tuubaa weeru koor: laa zilta dayfan kariman zairan abadan. Bul dañ mukk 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 di gan goo xam ne si at mu nekk del ñëw rek, del ñëw waxtu wu nekk. Gan gi nga am sa kër, da ngay dem sax ba bëgg a tàggatoo, nga ko teg fee ñëwaat bu weer sàngam, weeru sàngam del ñëw di ma may gan gi, neex na lool. Sëñ bi moom cofeel gi am ci weer yi tax na maa ko laa zilta dayfan kariman zairan abadan, waaye nag mukarraman bi xirataahaati wa sadati. Sëñ gan boo ko amee da nga koy teral. Weeru koor wi nag sëñ bi nee na lañ ko waa tere mooy bi xirat taaxaati, bernde topp Yàlla, wa sadati ak njub. Boo amoon sa gan fii tëdd di nelaw rek, waxtu wu nekk yaa ngi tëdd di nelaw, boo toogee moom ni cell rek nangoo wax dara, subaa gan gi day yokkat. Waaye lu feeg yaa ngi nekk ci kanamam di ko wan mbégteel kanam, waaye di reetaan ci moom, di teraanga joo am jox ko, subaa gan gi day bég ci yow. Kon ñun bu ñu bëggee weeru koor bég ci ñun, nañ am mbégteel kanam ci weer yi. Waaye da ngay gis am njaayeen boo xam ne si danaan ah weer wi daa yàgg, ah tey daa tàng, di jàmbar rek, di teg, di nelaw rek ci kawam, bëccëg gi mu koy nelaw, guddi gi mu koy nelaw, du ko defal benn naafila, du ko defal benn salaatu ala nabi, ne mujj rek noppi ni cell rek. Buñ bëggee comme ni nga xamee ne gan gi nekk sa kër bu dikkee ni nga koy terale, lu raw loolu nga war a terale weer wi. Te Sëñ Tuubaa wax ne ni ñu koy terale muy bi xirat taaxaati wa sodadi. Weer woowu bi muy tàggu ci Maayomba ci la wax ni yow de suñ borom sama soppe bi, sama médecin bi mi ngi may tàggu, waaye yokkatuma ci moom, doyaluma ci moom. Doo ko commencé yaasal bu saaraati, yaasal bu saaraati bil ayaati wa suwari. Waaye it ci biir weeru koor ci la ko Yàlla jox ismullaahil azam, di tur woo xam ne si loo ci ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Ak kun fa yakun, maqaam mu rëy la, maqaam kun fa yakun. Gaa yu baax yi am nañu ko suñu borom defal, waaye nag dees na ko jéggi. Suñ Tuubaa jéggi na ko nag, mu da jéggi ko lool. Waaye kun fa yakun di maqaam mu rëy, loo bëgg rek, loo bëgg rek suñu borom def ko, loo bëgg rek suñu borom def ko. Ak ismullahi al azam noonu la wax ni faja ani fi ramadan al azami bi kun wa bismihi al azimi al azami azim al azami. Waaye li ci gën a yéeme, Sëñ Tuubaa nee na allahu akbar, suñ boroom jox na ma weeru koor, seedeel na Boppam seedeel malakul a'la ni jox na ma weeru koor ba àjjana, maa moom weeru koor. Shahida Allahu tabaraka wa taala wa ashhada malakal a'la annahu salaba ilayya ramadana min aami masasin ilal jannati. Loolu tax Sëñ Tuubaa bokk na ci am mbind mi naa: allahumma salli wa sallim wa barik ala man wahabta lii bi jaahihi sahru ramadan haza. Maa ngi julli ci yonent bi nga xam ni ci darajaam nga ma joxe weeru koor, ma moom ko man Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax gi ngay gis bu weeru koor dikkee, da ngay gis dëkk bi Touba, alhamdulillah. Waaw, da ngay gis ni weeru dikk na bu baax a baax a baax, xéewal yeeg teraanga yeeg. Nga gis ni Muxaddamatul Xidma dañuy def ci jumaa ji day mel ni du hasard. Ak yeneen barab yëpp dañoo tudd jumaa ji, waaye bari na ay pénc yoo xam ne si noonu lañu fay joxe ay ndogu. Te Sëñ Tuubaa noonu la ko doon defee ci njaareem, comme ni ñu wax léegi ci cin yi nga xam ne dawuñu giim, dawuñu fay, muy taal yi. Nee na it Sëñ Tuubaa moo ni suñ boroom defal na ma barke ci sama yëngatu ak sama dal, te mi ngi mu ko defale ci weeru koor. Wajjahali sahru siyaama wal sahru siyaamal barakaat fii sakanaati abadan waa xarakaat. Waxaat feneen ni suñ boroom wommatal na ma ci weeru gàmmu ak weeru koor loo xam ne si wedem loo na bépp waliyu. Suñ boroom wommatal na ma ci weeru koor ak weeru gàmmu loo xam ne si wedem loo na bépp waliyu. Yaquudu lii sëhra rabihil awali war ramadaana mufhima kulla wali. Lim ci gën a li ci gën a kiimaane sax, xam naa fa la ñuy tëjee ndax waxtu wi. Alhamdulillah, suñ boroom alxuraan gi mu ko jox, mi ngi ko joxe ci weeru koor. Ndax boo demee ci mbindu Cheikh Ahmadou Bamba, da ko fekk mu naan mallakanil qur'aana tamlikan yadum. Alif laam miim daana wax ni alif gi suñ boroom nee na awrastukal kitaaba, doonuloo naa la téere bi. Laam gi laqantukal kitaabi, sanaa la téere bi. Miim gi malaktukal kitaaba, moom loo naa la téere bi. Boo demee ci xasida nga fa nga malaktoo hadiyatan wa sadaqa, moom ko alxuraan moom goo xam ne si moom na ko ci anami moomee yépp. Bu dee may, may nañ ko ko, bu dee jënd, bu dee jaay, jaay nañ ko ko, jënd na ko. Su fekkee it lu ñuy lebal la, lebal nañ ko ko. Lépp lañ ko def suñu lépp loo xam ne si anam moomee la rek, moom na ko, may nañ ko ko, jox nañ ko ko, sarax nañ ko ko, bu doon lu ñuy jaay jënd na ko. Nga xam ni alxuraan daf koo moom, moom ngu bér. Loolu la wax ni ci ramadaan nag lañ ma ko joxe. Ilayya rabbi sallabal qur'aana fi ramadaana fa sukkuuri aana. Waxaat sax ni ñi nga xam ne dañoo dee ci xare yi, weeru koor wu jot dañuy ñëw di ma ziyaare. Allahu akbar. Inna alladina sahidu fi mahraki wa jahadu kulla nufudin musriki naxaw ila ziyarati fi ramadan, naxaw ila ziyarati fi ramadan. Ñoom ñëpp dañuy wëlbatiku di ma ziyaare ci biir weeru koor. Li ma doon njëg gi nga xam ne moom laa yoroon di ko jaay, suñ boroom bi mu koy jënd mi ngi ko jël ci weeru koor, mi ngi ko gërëmee ci weeru koor. Wasala lii fi ramadana wa rabi samanu ma anni hindallaahi bi samanu ma handi ma samanu ma handi hindallaahi bi. Kon Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi noonu ay weeru koor, bëggoon ko lool, amul ci sago. Boo xoolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fonke woon weer wi, te Sëñ Tuubaa moom lépp lu yonente bi laal rek, lépp lu yonente bi bëgg rek bëgg na ko. Moo taxoon noonu la ci meloon. Yàlla it may ko ci ay may yoo xam ne si jéggi na dayo lool, bari na ay xéewal lool. Waaye it bu ko defee dañuy taxawlu foofu di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lépp lu fi jub rek ñu sant ko suñu borom, lu dëng ñoo xam ni matadi doomu aadama la. Di ziyaare bu baax a baax ak di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ àndoon ci émission bi muy techniciens yi, waaye di ziyaare bu baax a baax mboolem kilifa diine yépp, di ñaan suñu borom fekk loo ñu ko ay at yu bari. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.